Amal ku ne xam ne na dem gànnaar lu jafe woon la. Mu dem fa jaayante, andi nu ajam bu rëy bii, jaar fi mu jaar ba sëriñ bi defal ko li mu defal, boole ko borom daaru. Sëriñ Modou Kara wax na ko ci biir léegi, ci biir yi waxam, ni ko sëriñ Touba defal rëy na lool, boole ko borom daaru, su borom daaru duyal ko. Waaye nag muy am ku am kilifa te nangu woon a am kilifa bi mag yooyu amee ba léegi. Defoon na sëriñ Masila mu di sëriñ Masa Yaram di kilifaam. Sëriñ Ibrahima mais wax na ma ne sëriñ Mbambu doomi sëriñ Masila moo ko nettali, ne ko sa maam ma paate de bu masaa jëm ci Seex Masila Ndaak, bu ñëwee ba jub dëkk bi, gawar ga fa la koy tekki, kaala ga fa la koy teg, mbaxana ma fa la koy teg, dàll ya fa la koy teg, ba ñëw ci sëriñ Masila saafu wanteeg moom, jox ko cër bu waajur ngir sëriñ Masayar, ndax moo fi sëriñ Masayar, jox ko cër bu mag, waaye jox ko ngi cër soxna Ndaak ja, ñu xememteef ba soxna Ndaak ja aman ci moom. Xememteef boobee nag ba la ñu dellusiwaat ci lii dafa mat a taxaw, ndax ku sa waajur di dem di sëriñ Masayar nga di taawam, mu ne la kay ànd ak man jëm ci koo xam ne sa waajur lay doon. Yàlla dogal suñu borom teel ko man la alxuraan lool, mu di ko jàng njàngeen wu neex, soxna Ndaak ji dégg njàng moomee. Loolu itam lu mat a jàngal ci jamono jooju ci jigéen ñi. Dara safu la, dara neexu la lu dul alxuraan ji nga xam ne mooy téereb yàlla bi, ndongali ci biti di jàng, xamoon sax doomam la. Kiy jàng alxuraan ji da neex la lool, kooku ku mu doon? Mu ne ko sama doom. Mu ne kooku de bu yàlla dugalee ma ci kër ga damaa bëgg nga féetale ma ko. Mu ne ko Masila Ndaak a ngi noonu. Loolu moo sabab sëriñ Masila Ndaak ji. Kon loolu rek ak cofeel la ci Seex Mapaate ci digganteem ak sëñ Masila, rawatina muy taawu waajuram waaye muy magam di soppeem. Ñu bokk daje ci Serigne Touba, kenn ku ne Serigne Touba du yàlla. Kii mu boole ko borom daaru, kii mu boole ko borom daaru salaam. Kon loolu dafay ñaari may yoo xamante ne bi yu dajale. Kon Sëriñ Alaaji wax ne ci kàddu Sëriñ Basiiru ba ci suñ kilifa yi ñu àndal ci njiitul Sëriñ Mor Jëbu, bis bii nga xam ne sa taati Seex Mapaate yi ñoo ko taxawal di Sëriñ Mouhamadou Rasid ak jawriñ Sëriñ Ousseynou, te dafa ko ci seen ndigalul kilifa, ndax Sëriñ Modou Kara wax na léegi nii ne bi ñu ñëwee ci moom ci ndigalul Sëriñ Koso ak ñi mu seqal si Mapaate yépp ñoo ci joxe ndigal, ànd ci ak ñoom, am ci mbégte lool. Lii dafay lu xew rek, waaye ku ne xam ne diggante Njalab ak diwaan, ku ne xam ne diggante Njalab ak diwaan. Kon loolu fi ñuy jeexal rek ngir dénk ñaax sunu doom yi nga xam ne ñoo taxawal loolu ci turu Sëriñ Alaaji, ndax wax na ne dama leen di encourager rek, di leen jaajëfal, di leen ñaax. Wax na leen ne ci kaddu Baye Sunu li ngeen di def na ngeen ci bind ab livre ci jaar-jaari mag ñooñu, bu ngeen ko indee danaa ko topp, la ca war danaa ko def ñu móol ko mu tasaaroo. Ni Sëriñ Modou Kara wax danaa ci desiwaat, ku am doom yu mel nii ñuy jaar ci aw yoon dangaa war a sant yàlla. Kon sëñ Alaaji nee na sant na yàlla bu baax ci bi mu fekkee yàlla may ko mu am ay sëtam yu mën a taxawal lii, ndax magam yi fi jiitu kat amuñu lii, te moom yàlla may noonu ko lii, moo rakkam ju baax ji di sëriñ Koso. Kon loolu sant na ci yàlla bu baax a baax, di digal ñi nga xam ne ñoo di ay doomam ñu gën a jàppale ndaw yi, gën leen a ñaax, ñu gën a góorgóorlu ci yoon wi ñuy tege, ndax yoonu bu baax la wu jub la, te mooy siraatal mustaqim. Te bu nu dellu seewaatee bu baax a baax ci àllaaqa bi nga xam ne moo doxoon ci Cheikh Mapaate, ni ma ko waxee noonu la lawee ba ci taawam ba di Serigne Cheikh Sylla diwaan, nga xam ne la nga xam ne na la déggale woon Cheikh Massila, loolu la ko yàlla fayee moom Serigne Cheikh Sylla diwaan. Mboolem Njalab ak Cilla noonu lañ ko déggale woon. Tur bi dañ ko jox Serigne Massila rek, waaye Cilla Kër Mbay yépp a ngi ci biir, ñépp a ngi ci biir. Noonu lañ ko déggale woon. Sañ-sañ bu ma amoon diwaan rek moom Serigne Cheikh, sañ-sañ boobee la amoon Njalab. Moo waraloon mu jële Serigne Sam Sylla waajuru Serigne Ibra andi ko fii ci diwaan mu yor dëkk bi lu yàgg, yoreen mu rafet ba am ci ngërëmam. Ci ndigalul Serigne Mor Fati la ko defe woon.
Te moo ne moom Sëriñ Cheikh Sylla ñoo bokk baay, ñoo bokk waajur bu jigéen. Noonu la njaboot gi jaxasoo. Boo tuddee soxna Mati la yi moom sëñ Mor Fati, seeni waajur ñoo bokk. Ba ñëwaat ci bàjjen Yaasin moom sëriñ Ma Sylla moom Baay Ablaye ñoo bokk. Kon njaboot gi dana yàgg jaxasoo. Sañ-sañ boobee Sëriñ Cheikh Sylla diwaan amoon Njalab moo waraloon mu jël sunu waajur ñun Sëriñ Mor Fati ca jamono jooje mu di xalifaam ilif dëkk ba, andi ko law ñaande. Sama rakk ji topp ci man foofu la juddoo, te booba law ñaande manqué na ndox lool. Mu defee ndigal loolee ñëw fa 1976. Kon loolu kilifteef rek moo ko lal. Loolu itam moo andi woon bàyyi Sëriñ Mbàkke bi bokk ak bàyyi Ousseynou bi ma amee li ñuy wax gan te war koo ganale. Sëriñ Masila jamono jooju mi ngi fi, ndax Sëriñ Masila moo fi mujj Sëriñ Ma Paate 1956 la fi jógee. Sëriñ Masila daal di woo Sëriñ Moor ne ko: Moor, ah, bu nu fi yëglee lu mel ni gan de sa mbokk di ko def, da ngaa war a jóg dem ca. Mu ñaan lu war fas wax ñëw ba ci dëkk bi, dañu wàcc fas wi, ñu ne ko tudd nañ ba noppi, waaye yow lañ tudde doom ji. Bàyyi Sëriñ Mbàkke moom ne kooku Sëriñ Mor Fati la ko tuddee. Sëriñ Murtundoo bi nii Sëriñ Mor Fati fekk na ko ba tey fa mu nekk moom Sëriñ Ousmane ay yooni yoon ngir dox ak bokk. Boo duggee kër Baye Sëriñ Fallu da nga fekk Sëriñ Mor Fati. Boo duggee kër Baye Maxtaar da nga fekk Sëriñ Alaaji ñi tey. Boo duggee kër Baye Basiiru da nga fa fekk soxna Bintu, ñu tudde ko soxna Bintu Sylla moom Sëriñ Masila Ndak. Boo duggee kër Baye Cerno Aram da nga fa fekk bàjjan soxna, ñu tudde ko bàjjan soxna Sëriñ Masila Ndak. Boo duggee kër Sëriñ Abdou Jamil da nga fekk bàjjan soxna, ñu tudde ko bàjjan soxna moom Sëriñ Masila Ndak. Kon njaboot bi lu yàgg jaxasoo la. Kii taawu Sëriñ Mor Fati ab taawam Sëriñ Modou Kara la ko tuddee. Kon Njalab ak diwaan yàgg dana jaxasoo. Kon lii ngeen di def yéen setaat yi dafay loo xam ne day fàttali démb. La mag ñi daan dox démb ak barki démb mooy lii. Dañ daan wari fas di seetante di ganeente. Man maa ngi fàttaliku bi may nekk ci Yàlla te Sëriñ Modou Rokhaya yóbbu ma fa, bu daan sikkar sikkar sama daan wax daan may ree, te Sëriñ Modou Kara Sylla mii laa ko déggee woon ca Njalab booba tout tànk la Seexoon naar yaay Mati Jóob, ndax ñoom xamul luy loolu, dan ma ci daan ree. Moom it lu xew lu mën a doon da nga ko gis ak lu mën a doon rek, te noonu la bokk yépp mel. Waaw, noonu la njaxasoo. Waaw, bàyyi kër Baye Sëriñ Mbàkke bi mu wuyjee boromam Baye Ousseynou lañ jox kër ga. Waaw, kon loolu boo ko toppee day yaatu lool. Waaw, kon ci gàttal daal ñi ngi jégaluwaat bu baax a baax ci kàddu yi ak sangu su baax si toog te ñu war leen a njëkke siyaare leen, jox leen seen wàccuwaay, tàmbale ko ci Sëriñ Cheikh, jox ko ab nuyoom mu jot li na ko Cheikh Mouhamadul Mountakha mu fi nekk Serigne Touba. Ndax ci jataay bi kat moo fi Serigne Touba. Ndax damay dégg ci Serigne Modou Kara mi muy wax ne jataay bi mooy bu nekk dafa gën a jege Serigne Touba mooy Serigne Touba. Kon yaa fi Serigne Touba, ñu ngi lay jox nuyoo Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha ci turu Serigne Alaaji mi nga xam ne mooy Cheikh Sylla Ndak ak turu jëwriñam Serigne Bassirou ak njaboot gi ñu àndal. Noonu la ñu jëlee ab nuyoo ak siyaar di ko jox njabootu borom daaru gi, ñu jot lu ko Serigne Khalid mi nga xam ne moo fi borom daaru, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar di leen jox seen wàccuwaay. Di jël ab nuyoo ci bokk yi nga xam ne ñooy suñu sang te suñu borom jox leen ab cër, ñu sant Mbàkke di suñu sëriñ di suñuy bokk, di ko jox Sëriñ Aliou moom Sëriñ Modou Faye mu jot li na ko mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi bokk ci askan wi te am ci cër, ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay. Kon daal Sëriñ Mouhamadou Rasid nuyoo boobu moo bàyyi ko ci seen maam ak ñaan ak ñaax jëme ko ci sëtaati Cheikh Mapaté yii. Ngeen jël ko joxal na ko sunu mag ji toog ci Cheikh Mouhamadou Kara Sylla, mu tasaare ko ci mbooleem rakkam yi nga xam ne ñoom la bokkal Cheikh Mapaté, mooy dem ba ca sunu kilifa bu baax gii di Serigne Koso, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Nga xam ne daal loolu mooy kàddu yi nga xam ne moo bàyyi ko woon ci Serigne Alxaaji Sylla Alaaji Mudu Maamun Sylla di xalifa Serigne Ma Sylla Ndak, jaar ci Serigne Bassirou mi nga xam ne moo mag ci sët yi, wàcc ba ci Serigne Modou Jëbu mi nga xam ne moo fi mag ci njabootu Serigne Ma Sylla gi fi teew, wàcc ci ñun ndongalu xeebu li ñu ko doon jottali. Kàddu yi lu ci am rëq-rëq nan xam ne ci ñun ñu ko doon jottali la, waaye lu ci mat nan xam ne matuk suñu borom la. Ñu ngi ñaan suñu borom ñu fekk ko ay ati at, di xam ne ak coono rek mooy li nga xam ne mooy tax nga mën a jariñu, ndax li ñu wax lépp Cheikh Mapaté jar ci noflaay door am li mu am de. Ku ne xam ne wax naa ko léegi, te loolu Sëriñ Tuubaa moo ko bind. Nafaatukum ala kaddin bada Lii qabla an ara riddan mu abada. Loolu Sëriñ Tuubaa moo ko wax. Kon nanu xam ne mënu su am ab noflaay mukk te mu ab coono, te li nga bëgg ci sa taalibe, bëgg ko ci nga àndal, loola da ngay am ngërëmam door ko am. Fa kullu man lam yurdi sayxahu fala yanaalu fi talmisihi ma amala. Loolu moo tax Cheikh Ma Paate li mu amoon ci Cheikh Massila Ndaak ba déggal ko, looloo tax Serigne Cheikh Sylla Diwaan moom it am loolee. Ñi ko wutu ñëpp kenn ku ne ci dox ci yoon woowee. Kon daal assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.